Fahimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey di àjjuma 13 ci Ramadan 1443, daayira Muxaddamatul Xidma àndaat ak yéen ci jataay yu am solo yi muy def ci biir jumaa ji. Tey nag mu tànn benn ci ponk lislaam yi, muy ponk bu am solo boo xam ne jeexitam dafa gaaw a feeñ ci ab société. War koo ànd ginnaaw bi mu jiitale nag ay santam ak ay ñaanam jëmee ko ci Sëriñ Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom bàyyi ca wéral ko. Di sant bu baax it Sëriñ Xaafiya mi jëwriñ ji ak mbooleem jëwriñ yi liggéey bi yépp, di ko jaaral ci commission culturelle bi, Sëriñ Abdou Lahad Cerno mi ko jiitu ak waa communication ñëpp. Tey thème bi ñu tànn mooy maqaasidu zaka. Ni ñu ko xamee ne lislaam juróomi ponk la, ginnaaw saxaada yi ak julli, asaka mooy ñetteelu ponk. Moom moo jiitu, woor rek ca topp ak aj mag. Loolu rek tegtal la bu rëy. Tey nag ñu tànn temu jublukaayu asaka. Asaka lan mooy li ko tax a jóg, jubluwaay yi ak dayo yi mooy lan. War koo ànd ak Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Murtadaam Sëriñ Fàllu, di koo xam ne it ku jekku, ku war a jekku lii la, ndax teesu doctorat am ci li mu ko bind soriwul lii. Ba tey bokk na ci ab yëngutoom, fonction yi muy yëngatu di saytu lu mel nii. Moom lañu war a ànd ak moom thème bi yi ci des du ñàkk danañ ci ñëwaat, ndax xam nañ ne 3 at ci ginnaaw wala 2 at ci ginnaaw, daayira Muxaddamatul Xidma tànnoon na thème bi, andi fi Sëriñ Muntaxa Jatara mu koy traité. Amoon ay proposition yu mu fi tuddoon. Yàlla def na proposition yooyu nag sëriñ bi jëmmal ko, ànd ko daayira Nuuru Daarayni Touba ca kanam, ba léegi muy jëmm ju war a taxaw. Kon waxtaan yi lu am solo la, impact bi muy def it lu malmuusa la, lu ñu mën a laal la. Waxtaan wi nag tey kon maqaasidu zaka ñaari baat la. Dana xamale ñaari baat yépp, lan mooy maqaasid, dana xamale lan mooy sakkaat. Bu paree nag dana wax importance bi nga xam ne asaka am na ko, dana xamit, dana xamali wax it dayo yi nga xam ne moom la asaka war a am, ak objectif yi nga xam ne mooy taxoon a jug asaka, ak kër yi nga xam ne dañ koy saytu. Daat ci taxaw tuuti. Kër gi nekk fii muy baytu zakat bi nekk fii, ñu koy tuddee kër asaka yi. Bu paree nag daal di joxe ay ndénkaanam jëme ci loolu. Kon xam naa dañuy bañ a guddal, bàyyee kàddu gi ak Sëriñ Seexuna. Sëriñ bi, bismillah, tafaddal.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte fas yéene jàkkaarloog yéen ci ajumay tey ji, fas yéene ànd ak yéen waxtaan woo xam ne mi ngi jëm ci azaka. Ñi ngi nuyu mboolem ñi fi teew tey, nuyu alxalifa al am Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan ak mboolem njabootu sëriñ bi. Naka noonu la ñuy nuyoo ak ndokkeel ñi nga xam ne ñooy taxawal jotaay bu am solo bi di waa Xidma, ci njiital Sëñ Afiya Buso ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Ni ko Sëriñ Saliou Jaxate waxe, Sëriñ Saliou Jaxate waxee nag, tey jii ñi ngi fas yéene waxtaane lu jëm ci maqaasidu zaka. Maqaasidu zaka bu ñu ko waxee mooy jubluwaayu asaka, ndax xam ngeen ne lislaam lépp lu muy tëral ci àtte da koy wutal ay jubluwaay. Maanaam bu ñu nee maqasid mooy jubluwaay yi nga xam ne moo tax lislaam yoonal mbir. Bu ñu nee julli, am na ay jubluwaay yu tax Yàlla yoonal ko. Buñ nee koor noonu, buñ nee aj Makka noonu, ba tey asaka it noonu la amee ay jubluwaay yoo xam ne moo tax lislaam yoonal ko. Kon buñ nee jubluwaay mooy La nga xam ne moo ne ci ginnaaw àtte ya, mooy la nga xam ne moom la lislaam di jublu ca gannaaw àtte ya. Ndax bu ñu nee julli, la moo tax ñu julli? Mooy bokk na ca mooy julli day tax a def lu bon, mooy inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Naka noonu woor bokk na ci ay jubluwaayam mooy day tax nit ki am ragal Yàlla, la'allakum tattaqun. Kon bu ñu nee jubluwaay mooy li tax Yàlla yoonal mbir, maanaam lañ ca mën a jëlee, loolu mooy jubluwaay. Kon buñ nee asaka, buñ ko yoonalee am na lu tax ñu yoonal ko, yooyu lañ fas yéenee indi insha allahu ci waxtaanu tey wi. Su ko defee nag am na lu ñuy wax ay jubluwaay yu mag ci lislaam, al maqasid al kubra. Niñ ko xamee juróom mbir la. Ba ci njëkk mooy lislaam daa ñëw ngir sàmm diine, ngir wattu diine moo ci jiitu. Bi ci topp mooy daa ñëw ngir wattu maanaa alal. Bi ci topp mooy daa ñëw ngir wattu bakkanu doomu aadama. Bi ko ñeenteel mooy daa ñëw ngir wattu askan. Bi ko juróomeel mooy daa ñëw ngir wattu maanaam li ñuy wax nasl wala al ird, am ñu ko woowee al ird, waaye daal mooy fexe ba sàmm deru nit ki. Kon juróom yooyu mooy jubluwaayu asak, jubluwaayu lislaam yi gën a mag ci lislaam. Kon lislaam léppam génnut juróom yooyu, mooy sàmm diine ak sàmm alal ak sàmm xel. Waaw, dama ko fàtte woon, xel la, maanaam xel la ak alal ak diine ak maanaa nasab, mooy askan ak li ñuy wax al ird, mooy der. Ñenn ñi di ko waaye an nasl ba tey. Kon juróom yooyu mooy yi nga xam ne moom la lislaam di sàmm ci mboolem àtteem yépp, génn ko. Léegi nag ci biir juróom yooyu bokk na ci xifzul maal, mooy sàmm alal. Kon asaka day dugg ci bunt boobu. Kon Yàlla da koy yoonal ngir sàmm alal, ngir sàmm alal. Waaw, su ko defee nag ngir sàmm alal am na ñaari yoon yoo xam ne lislaam daf koo tëral. Donte asaka nekkul rek sàmm alal, waaye sàmm diine mi ngi ci, sàmm diine mi ngi ci, sàmm bakkan mi ngi ci. Ndax bu fekkee dañoo wax ne asaka ponk la ci lislaam, kon taxawal ko mooy taxawal diine. Ndax buñ ko mabbee rek dañuy màbb diine, comme ni nga xamee ne julli ponk la ci lislaam ak woor ak aj Makka. Kon ni asaka nekkee sàmm alal, noonu la nekkee sàmm diine, ba tey noonu la nekkee sàmm bakkan. Ndax bakkan, lislaam daa aaye ñu koy rey. Kon ki nga xam ne daa xiif ba amul lu mu lekk, te ñu waroon ko jox asaka ngir mën cee jëfandikoo, buñ ko sàgganee bu faatoo, kon loolu day dugg ci buntub sànq bakkan. Te kon lislaam daa sàmm, daa digle ñu sàmm bakkan. Kon gis nga ne asaka day dugg ci buntub sàmm diine ak sàmm bakkan, waaye la ci gën a fës nag mooy sàmm alal. Sàmm alal moo tax bokk na ci yi tax Yàlla yoonal ko. Léegi nag lislaam ngir sàmm alal daa teg ñaari mbir. Ngir sàmm alal am na ñaari mbir yu teg yoo xam ne mënut a ñàkk. Ba ci njëkk mooy dafa digle nit ki dem sàkku ji alal, mooy ifal, mooy demal sàkku ji. Gannaaw boo sàkkoo nag mu ne la laa tafxal, muy am na yoo xam ne doo ko sañ ci alal ji. Kon ñaar yooyu moom la lislaam teg ngir sàmm alal, mooy dalaa digal nga dem fàggu ji. Gannaaw boo fàggoo it mu ne la kat maanaam sañoo sa alal ji nga def ko fu la neex, waaye daa am foo ko war a def ak foo ko warut a def. Kon ci buntum digal loolu mu digal jaam bi mu dem sàkku ji lu leew, loolu bu ci taxawoon mën naa nekk waxtaanu boppam. Mooy kon lislaam daa soññee ci ñu dem fàggu ji lu leew, maanaam fàggu rek, waaye fàggu lu leew moo tax muy wax, waaye waxul rek fàggu lu la neex. Te loolu suñu borom wax na ko ci ay béréb yu bari ba ci Alxuraanul Karim, bokk na ci li mu wax ne wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, ak fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Kon ci Alxuraan bari na aay yoo xam ne day soññee nit ki ci fàggu lu leew. Naka noonu bi demee ci ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy fekk muy soññee ci fàggu lu leew. Bu ñëwee ci sëriñ bi it ci ay mbindam, gis nañ lool muy insister, muy taxaw lool ci jaam bi la muy fàggu nekk lu leew, ndax moo koy mën a permettre la muy jaamu Yàlla, Yàlla mën ko nangu. Kon buntu sàkku lu leew day buntu bu am solo ci lislaam, te it mooy buntu bi nga xam ne ci lañ mën a jaare ngir sàmm alal. Waaw, xam naa danañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Moo tax sëriñ bi di wax ne na nga xam ne kat fàggu lu leew farata la ci ab jullit.
Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Ne fàggu lu lew mënta ñàkk ci ab jullit, ndax mooy tax li ngay jaamu Yàlla, Yàlla mën ko nangu. Fa kul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hadal mutia. Waxaat ne fàggu lu lew moo lay jegeel Yàlla. Maanaam fàggu lu lew mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a jege Yàlla, waaye boo day jëfandikoo loo xam ne lewut, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon li njëkk ci lislaam li santaane mooy dem fàggu ji. Léegi nag boo fàggoo ba ñëw, mu ne la kat amoo droit li nga fàggu nga def ko fu la neex, waaye daa am bunt yoo ko war a def. Mooy na nga ko dugal foo xam ne neex na Yàlla, waaye it bu ci yàq, maanaam boo fàggoo ba am lew bu ko yàq. Suñu Borom nee na: "Wa kulu washrabu wala tusrifu." Maanaam israaf Yàlla da ko aaye, mooy sa alal ji la Yàlla jox nga di ko pasar pasaree, di ko dugal foo xam ne amul njariñ. Te it waxoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Wala tubaddir tabdira, innal mubaddirina kaanu ixwaana shayatin." Ne ko kat alal ji la Yàlla jox bu ko pasar pasaree, ndax mu ne ñi nga xam ne ñooy pasar pasaree alal dañoo bokk ci mbokki seytaane. Waxaat ko ne ko: "Wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast." Maanaam bul nay ba ëpp, waaye bul pasar pasaree alal. Kon ñaar yooyu mooy ñaar yi nga xam ne lislaam daf koo teg ngir sàmm alal, muy demal defi, mooy demal liggéey, demal sàkku ju lew. Gannaaw boo ko amee nag, mu ne la bu ko yàq, na nga ko sakkanal ngir mu mën a am njëriñ yow, mu amal la njëriñ, amal njëriñ askan wi. Moo tax sëriñ bi wax ne képp koo xam ne am na lu lew, sànk ko, na xam ne kat kooku ku ñuy sànk lay doon. Waaw. Wa in wajadtahu fala tudayya, nu ko waxee sax, wa in wajadtahu fala tudayya, fa man yudayyi al-xalaala duyya. Waaw, maanaam képp ku sàkk lu lew ba am ko, na ko moytoo sànk, ndax mu ne ku sànk lu lew kat, suñu Borom dana la sànk. Kon jubluwaayu lislaam ci alal mooy sàmm ko te jaare ko ci ñaar yooyu, mooy faggu ak bañ a yàq. Kon asaka day dugg ci buntu boobu, maanaam day dugg ci buntu sàmm alal. Su ko defee, lislaam ba tey am na ñaar yu tegaat ngir sàmm alal jooju. Man mën naa ko tuddee maanaam ñaari xaq yoo xam ne daf ko gàll ci alal, ñaari xaq yoo xam ne daf ko gàll ci alal ji, maanaam amut bu leen ñetteel. Am na lu ñuy wax xaqu tashxil ak xaqu zaka. Maanaam bi ci njëkk mooy alal ji la Yàlla jox, am nga ci ñaari droit. Bi ci njëkk mooy lislaam may na la buntu kat alal ji nga di ci yaxantu, di ci yëngatu muy yokk. Loolu mooy xaqu tashxil, mooy nga di ci yaxantu, di ci yëngatu muy yokk di dolliku. Naka noonu it nga di ci dimbale ñi nga xam ne dañoo sopp ci yow, nga dimbale leen, lu mel ne saraxeek ak dimbale say waajur ak yu mel noonu, ak yow sa wàllu bopp, sa li ngay dundee ak sa njaboot. Kon loolu mooy xàq bi njëkk ci alal, mooy am nga ci droit ci jëfandikoo ci cadre bi la lislaam may, moo xam sa wàllu bopp la yow wala sa njaboot, wala nga dimbale ñi way néew doole yi, wala nga di ci commerce muy yokk. Loolu mooy xàq bi ci njëkk. Moo tax Yonent bi waxoon ne, inna fil maali xaqan, xaqan siwa zaka, maanaam alal am na yeneen àq yoo xam ne daf ci aju yu bokkut ak asaka. Am na yeneen àq yu aju yu bokkut ak asaka. Àq yooyu mooy yi ma wax léegi, mooy maanaam àq yi mën cee dund, mën cee def ay sarax ak ay jaamu Yàlla yu wute. Waaye xaq yooyu nekkul lu war, nekkul loo xam ne lislaam dala ko forcé ne ko boo ko defut da ci am bàkkaar wala ëllëg sawara mën la cee fekk. Kon mooy xaqu tashxil. Léegi nag xaqu ñaareel bi mooy ban? Mooy xaqu zaka. Léegi bu la Yàlla joxee alal, may na la 12 weer, ne la bu la neexee nga def ci commerce, man cee dimbale way néew doole yi, man cee def ay créer ay société, mu jël ay employé ñu ci liggéey. Waaye nag soo ko deful nag ba at mi jeex, bu saata yi dajee, mu ne la kat kon xaqu ñaareel bi mooy ñëw, mooy zaka, asaka. Kon dañuy gis ne xaq bu njëkk bi moo gën a yaatu, muy lislaam may na la 12 weer sa alal ji lu la neex mën nga ko cee def. Waaw, léegi nag boo ko deful nag ne dama koy denc rek jëma fi kenn xamut, mu ne la déedéet, sañoo ko. Kon boobaa asaka mooy ñëw, te bu ñëwee nag moom sañoo ko bañ.
Faaw da nga koy génne, te soo ko génnewul am na ay daan yu ci war a tegu. Waaw, kon loolu lu mat a leeral la ci bunt bi ñu toll. Te sax maanaam nit ki nga xam ne Yàlla da ko jox alal, may ko ab diir bu yaatu, ne ko def ci lu la neex, am na nu mu cay doxalee, asaka du ko war. Ndax bu fekkee ma ngi koy dugal fa mu ko war a dugal, su at mi dee asaka mën na ko bañ a war, ndax mën naa am sàrt ya du ca daje. Moo tax ngay gis koo xam ne am na alal yu bëree bëri waaye asaka du ko war, ndax lan? Maanaam sàrt yi ci daje du ci daje, ndax bokk na ci sàrt yi mooy na mat nisaab. Waaye alal ji lu mu bëri bëri, bu fekkee matul nisaab ak lu mu bëri bëri asaka du ci war. Kon boo ko jëfandikoo ci jëfandikoo bi ñu wax, asaka mën na caa bañ a war. Moo tax ngay gis borom alal yoo xam ne mën nañoo am alal yu bëri bëri waaye asaka du leen war, ndax lan? Ndax alal ji du fekkante ren ba déwén. Wala maanaam ci kilifa yoo xam ne dañuy yor alal yu bëree bëri waaye mën naa bañ a taxaw seen loxo, mooy lu ñëw dañ koy joxe. Kon bu Yàlla dogalee nga am alal ju bëri waaye yaa ngi koy dugal ci buntu yi lislaam sant ci wàllu sopp rek, nga xam ne da ko sopp rek waaye nekkul farata, wala boog nga di ci investir, di ci jël ay nit ñu liggéey, mën naa am bu at mi jeexee asaka du la war. Ndax lan? Ndax yaa ngi cay def la la lislaam sant. Te sax loolu moo gën ci lislaam, maanaam ay alal ji la Yàlla jox nga fexe ba di ko, maanaam muy yëngatu di yokku, maanaam moo gënal lislaam, moo gënal lislaam. Ndax lan? Ndax ki nga xam ne mooy aji ñàkk ji, bu fekkee yow mi am alal yaa ngi koy def ni ko lislaam santaane, di ci yëngatu, mën naa am sax moom nga di ko jox loo xam ne mooy ëpp fuuf bu xaaroon ba at mi jeex nga di ko jox. Ndax bu fekkee da ngaa créer ab société mu ñëw di ci liggéey, nga di ko fay weer wu dee, la muy am weer wu dee boo ko dajalee mën naa ëpp fuuf bu xaaroon ba at mi jeex nga di ko jox asaka. Kon lislaam day bëgg alal ji bañ a nekk benn barab rek sax fa. Ndax yonent bi wax na ne maanaam alal li jirim na ngeen ci yaxantu bala ko asaka jeexal alal li jirim. Ndax nit ki mën naa faatu bàyyi fi milliard, waaye bu fekkee alal ji dañ koo teg benn place rek, kenn yaxantu wu ca, saa yu at mi deewee asaka war na ci. Kon su wéyee noonu rek alal ji mën naa dem ba jeex. La ko waral mooy dañ caa yëngatu wut. Moo tax kon lislaam day bëgg alal ji ñu di ci yëngatu, muy sekk di dolliku. Loolu mooy ëppal njariñ borom alal ji, waaye mooy ëppal njariñ société bi. Ndax bu alal ji yokkoo, maanaam nit ñi danañ ci mën a jariñu, jariñu gën a yaatu, goo xam ne mooy gën a yaatu asaka. Léegi nag bu fekkee loolu amul nag, kon asaka mooy ñëw nekk lu mënta ñàkk. Kon mooy nekk deuxième option bi. Waaw, waaye nekkut ne lislaam, salaam. Waaye kon nekkul lislaam daa jubloo maanaam xeex borom alal ji ne ko faw alal ji da nga ko war a génne, déedéet. Waaye da ko sant ne ko alal ji kat maanaam yaa ko moom, waaye nag sañ ngaa def lu la neex ci at mi, boo ko deful nag asaka dog laa war. Te gis nañ ne li mu ko jox ci ab diir moo gën a yaatu. Gannaaw bi it, gannaaw ba at mi jeexee it, gis nga li ko lislaam sant mu génne ci bëriwut, muy 2,5%. Mooy alal ji boo ko xaajee 40 xaaj, benn xaaj bi ngay génne. Xam ngeen ne loolu lu néew néew la ci alal. Kon lislaam ñëwul ngir xeex borom alal ji, waaye daa ñëw ngir jàppale ko ngir alal ji mën a gën a yokku, su ko defee moom mu gën cee mën a jariñu, maanaam askan wi gën cee mën a jariñu. Kon loolu laa tënkoon rek ci jubluwaay asaka ji, maanaam jubluwaay, bu ñu nee jubluwaay mooy lan, bu ñu nee almaqasid mooy lan. Léegi mu ñëw ci bi ci topp mooy azaka. Xam ngeen ne mawdu bi ñaari baat la, muy maqasid ak zaka. Kon taxaw nañ ci maqasid, léegi nag dañuy ñëw ci baatu azaka. Baatu azaka ci langue arab bëri nay maanaa, bëri na maanaa yu ñu ko mën a firee. Bokk na ci maanaa yooyu dana firi maanaa ak yiw, ak yiw, dana firi ak yiw. Lu mel ne li sunu Borom wax ne, wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiyan, ay salaahan wa zakatan, foofu day firi ak yiw. Kon baat bi ci làkku arab dana firi ak yiw. Ba tey dana firi ak laabal, ak laabal mooy ak setal.
Wa tuzakkihim biha, ay wa tutahhiruhum biha. Kon bari na ay maanaa lool ci làkk wi, bare dana firi ak yokk, annama wa ziyaada, dana firi ak yokk. Naka noonu lay firee it maanaa ak sell, ak sell, tazkiya. Wallazina hum li zakati faa'iluun. Waaw, kon yooyu ay maanaa la yoo xam ne mën nañ koo déggee ci baat bii di asaka. Bu dee nag ci sharia, bu ñu ko waxee, li ñu ci jublu mooy lan? Bu ñu nee asaka ci sharia, li ñu ci jublu mooy lan? Asaka bëri na ay xamle yu wuutee ci borom xam-xam yi, waaye dañ ciy jël benn rek boo xam ne moo tënk mbooleem xamle yooyu. Xamle bi ñu ciy jël mooy dañuy wax ne asaka mooy ab kem la boo xam ne ab kem la, wala boog maanaa lu ñuy jël ci alal ji, loo xam ne dañ koy wutal ab, dañ naan nangam lay toll, maanaam yoon moo naan nangam lay toll, nangam lay toll. Su ko defee loolu day nekk ci alal joo xam ne alal sàngam la, waaye nekkul ci alal yëpp, maanaam nekkul ne alal yëpp la asakay war, waaye alal sàngam la asakay war, alal sàngam asaka waru ci. Naka noonu dafa am ñoo xam ne ñoom lañ ko war a jox, waaye nekkul ne ñëpp ñoo ko war a lekk. Asaka daa am ñoo xam ne Yàlla moo tudd ne ñii ñoo ko war a jëfandikoo. Xam naa danañ ci ñëw ci kanam insha Allah. Naka noonu it dafa am ci anam guñ ko war a joxee, daa am anam goo xam ne ci lañ koy joxee. Loolu mooy lan? Dafa am sàrt yoo xam ne moo ci war a daje, asaka doo war a ci alal ji. Waaw, xam naa yooyu danañ ci ñëw insha Allah. Ba tey dafa am waxtu woo xam ne ci lañ ko war a génnee. Waaw, maanaam bu dee asakay mbay, saa yu ñoree rek, bu dee ci ngirum Maalik moom dañ naan bu ñoree rek asaka war na ci. Saa yu ñoree bañ mën koo jëfandikoo rek asaka war na ci. Waaw, waaye donte nag am na ñu jàpp ne dañoo war a dem ba bu dee li ñu góob ñu góob ko, comme li aaya bi wax, wa aatu haqqahu yawma hasaadi. Waaye bu dee ci ngirum Maalik moom dañ naan bu ñoree rek asaka war na ci. Bu dee ci alal, bala caa asaka war faaw mu am at ci borom, maanaam day am at ci borom asaka dog caa war. Waaye alal lu mu bëri bëri, li fekk amul ci yow at, asaka warulu ci. Waaw. Kon asaka maanaam lu suñu borom wax leen nangam lay toll, moo tax mu wax ne wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahrum, maanaam xaq la, xaq maalum mooy loo xam ne dañ koo xam ne nangam lay toll. Bu dee ci alal nangam lay toll, bu dee ci jur nangam lay toll, bu dee ci mbay nangam lay toll. Kon lislaam moo ko taxdiid, moo ko précisé ne nangam lay toll. Nekk ci alal ju ñu ràññeel, alal sangam lay nekk, naka noonu ay xeeti sangam lañ koy jox, ay diw sangam lañ koy jox, waaye ci anamu sangam lañ koy génnee, mooy faaw ay sart daje ci mu doog a war. Naka noonu it ci waxtu sangam lañ koy génnee. Bu dee asaka xaw naa wuteeg sarax, maanaam asaka ak sarax xaw nañoo nuroo waaye bokkuñ, ndax sarax moom nekkut lu war, maanaam nit ki mooy volontaire def ko, maanaam sa alal ji li muy bëri bëri bu la neexee sarax lépp, waaye asaka moom lislaam néewul la nga joxe lépp, dafa am lim boo xam ne danaan la moom moo ci war. Naka noonu maanaam asaka boo ko defut ay daan fekk la ci, ay daan fekk la ci, xam naa ci kanam danañ ci ñëw. Waaye bu dee saraxe moom dañ koo sopp ci nit ki rek, waaye nekkul lu war. Ba tax ñaari baat yooyu léeg-léeg ñu wax asaka jublu ci sarax, maanaam sadaxa, léeg-léeg mu ñëw amee maanaam azaka, waaye léeg-léeg baatu azaka ñëw amee maanaam sadaxa. Waaye li ñu wute mooy mën nañoo bokk ci baat bi nii, ci kaw baat bi, waaye maanaam yi mooy wute, maanaam mooy wute, waaw. Kon loolu moo waxoon léegi ci ne asaka mooy kon ab maanaam ab lim boo xam ne dañ ko war a génne ci yoon, ci alal ju ñu ràññeel, jox ko aw nit wu ñu ràññeel, ci anam gu ñu ràññeel, ci waxtu wu ñu ràññeel. Bu dee ñan lañ ko war a jox, moom leer na, muy juróom-ñetti nit ñoo xam ne Yàlla moo leen tudd, muy asnaaf maxsuusa, muy juróom-ñetti nit. Mooy aaya bi ñëpp xam, innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini Wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Kon aaya boobu moo leeral juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoom lañu war a jox asaka. Bu dee ci alal ji nga xam ne ci lañ ko war a génne, wax naa ko léegi, mooy lu mel ne ay juri kër. Bu ñu nee juri kër nag mooy diggante nag ak bëy ak xar ak giléem, maanaam ñeent yi dañuy génne asaka. Waaye lu dul yii moom asaka waru ci, ay fas ak ay mbaam ak yi asaka waru ci. Kon xar ak bëy ak giléem ak nag mooy ñeent yi nga xam ne asaka war na ca ci ay xeeti jur. Bu dee ci sart yi nga xam ne mooy tax asaka war, bokk na ca mooy faaw nit ki nekk ab jullit, maanaam lislaam sart la ci asaka doog a wér. Bu dee naka noonu it gor, maanaam jamono yu njëkk ya gor ak jaam amoon na, waaye léegi amatul, waaye ab jaam moom léppam ab sangam moo ko moom. Kon asaka warul ab jaam, waaye gor la war. Waaye it faaw maanaam sa alal yaa koy moom, alal yaa koy moom, waaye bu fekkee dañ la ko dénk rek waaye moomoo ko wala nga sàcc ko, asaka waru ci, ndax moomoo ko. Nit ki sàcc asaka bu ci génnee, maanaam nit ki sàcc alal bu ci génnee asaka du baax, ndax lan moomoo ko. Kon faaw alal ji da nga koy moom, moom gu mat. Bu fekkee da ngaa moom alal ji moom gi waaye matut, maanaam daa am loo ci moom am keneen moom ci dara, boobaa it xëy na loolu beneen àtte la, waaye faaw asaka ji, maanaam alal ji nga xam ne yaa ko moom, moom yaay moom lépp, asaka doolu ca war yow dong. Waaw, bu fekkee keneen da caa bokk na moom xëy na beneen àtte lay doon. Naka noonu it bokk na ca sart ya wala bokk tàmm nañ ca mooy boo koy génne nga yéene ca génne asaka. Loolu bokk na ci yi nga xam ne dees na ko tàmm ci asaka, nga yéene ci asaka te def ko ngir Yàlla tax, bañ ko def ngir ngistal wala ngir wanewu ak puukarewu. Kon loolu mooy baatub azaka. Asaka mooy lan ci lislaam? Wax nañ ko, mooy kem, maanaam kem boo xam ne yoon moo ne nii lay toll, ñu koy génne ci alal sàngam, maanaam di ko jox aw nit sàngam ci waxtu sàngam ci anam sàngam. Loolu mooy asaka. Léegi kon damay ñëw ci tomb ñaareel bi, muy wàccuwaayu asaka ci lislaam. Xam ngeen ne lislaam daa am ay ponk, suñu misaal yi wax na ko léegi, muy juróomi ponk. Asaka nag mooy ponk ñetteel bi gannaaw seere yi ak julli, asaka moo ci topp. Waaye daa boole ñaar, daa boole nekk farida ba noppi nekk rukn, maanaam farida rukniya lañ koy wax, maanaam farata la ba noppi nekk ponk. Kon loolu day wane ak am doole, ndax farata rek moo gën a yées farata bu nekk ponk. Waaw, kon asaka daa boole ñaar yëpp, dafa nekk farata ba noppi nekk ponk. Te loolu bëri na lu koy firndeel ci alquran ak sunna. Moo tax su yonent bi wax ne islaam ñu ngi ko tabax ci juróomi mbir, juróomi keno. Bi ci njëkk mooy seere ne Yàlla mooy Yàlla, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, waaye taxawal julli, di joxe asaka muy troisième position bi. Bi ci topp mooy woor weeru koor ak aj Makka. Kon nekk gi mu nekk ponk ci lislaam moo tax muy lu am solo, ndax dañuy wax ne julli mooy kennalu lislaam, asalaatu imaadu diin, waaye asaka mooy pont bi nga xam ne ci la nit ki war a jaar ngir àgg fa mu jëm. Maanaam bu ñëwoon islaam ak kër la, ab pont bii ñu ne moo fay jaar, moo fay yóbbu nit ki, faaw nga jaar ci pont bi doo fa mën a dem, waaye boo fa jaarul doo mën a àgg fa nga jëm. Kon bu ñu nee julli mooy kennul diine, dañ naan azakaatu mooy pont bu lislaam, mooy xantaratul islam. Man salaka fiha naja wa man taxallafa anha halaka. Maanaam képp ku ci jaar mucc, waaye ku ko teggi da nga sànk. Moo tax ci kanam dinaa ci ñëw, képp koo xam ne mën na ko te defoo ko, lislaam da lay forcer nga génne ko. Soo ko defut mu ñëw forcer la génne ko. Waaw, ba Yàlla dogalee nag nga loolu amut, xëy na lislaam taxawul ba mën ko def, ay atte yu métte métte la ci Yàlla teg bu ëllëg yawmal xiyaam. Ba tey bokk na ci li wane ak solom ci lislaam mooy dafa nekk màndarga ci ak mbokkoo ci diine. Maanaam Yàlla daa wax ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, buñ tuubee Di joxe, di julli, di joxe asaka, kon seeni mbokk lañ ci diine. Kon asaka daa bokk ci màndarga yi wane ne nit ki maanaam yayoo na mbokk ci lislaam. Mooy li mu wax ne fa in taabu wa aqamu salaata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi diin. Maanaam ñi nga xam ne ñoo weddi, buñ tuubee di julli, di joxe asaka, kon seeni mbokk lañ ci diine. Kon asaka day tax nit ki yayoo ak mbokk ci lislaam. Waaye it bokk na ci ak am solo mooy daa bokk ci sabab bi ndimbal, maanaam daa bokk ci sabab bi texe. Joxe asaka day tax nit ki am texe fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira. Bu dee texe àdduna moom, mën naa wax ne rek mooy nit ñi bëgg la, sopp la, ndax ginnaaw alal ji la Yàlla jox, am nga xolu mën koo joxe, ña ngi koy jox faaw ñu bëgg la, di la ñaanal, di la yéene aw yiw. Te loolu bu ñëpp maase woon ci loolu rek, kon ñëpp ay am texe àdduna ak àllaaxira, wala boog texe àdduna, àllaaxira doog ñëw. Ndax li indi gàllankoor ci àdduna rek xëy mooy bañantee ak yu mel noonu, ak añaan ak yooyu. Waaye asaka kon day waral nit ki, nit ñi bëgg ko, sopp ko. Bu dee texe ak àdduna, bu dee texe ak àllaaxira moom it suñu Borom moo ko warlu, ndax moo wax ne alladina yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata wa hum bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Kon ñi joxe asaka bu ëllëgee ñooy ñiy texe. Kon loolu Yàlla moo ko warlu. Ba tey bokk na ci yi wane ak am solo mooy Yàlla daf koo lëkkaleeg julli ci Alxuraan lu bëree bëri. Wax nañ ni 20 béréb ak juróom-ñaar wala 20 béréb ak juróom-ñett foo xam ne suñu Borom dafay lëkkale julli ak asaka, maanaam fu mu tuddee julli rek day tudd asaka ca wet ga. Loolu ku ñu wax Fuad Abdul Baaxi wax na ko ci téere bi mu tuddee al mu'jam al mufahras li alfaadil Quran al karim. Maanaam wax na ne Alxuraan lëkkale na julli ak asaka ci 20 bërëb ak juróom-ñett. Ba noppi maanaam waxee ko ci xeetu waxin yu wuute. Léeg-léeg mu waxee ko ci waxeenu maanaam kuy digle wala kuy xibaar wala yu mel noonu. Bokk na ci wa aqimu salaata wa atu zaka, foofu day digle, mooy na ngeen taxawal julli di joxe asaka. Waaye léeg-léeg mu waxee ko ci façon boo xam ne day xibaar, lu mel ne li ma jàng léegi, aqaamu salaata wa atawu zaka, ak yeneen façon yu bëree bëri. Naka noonu it lañ koy lëkkalee ak gëm Yàlla. Maanaam bëriwaa na lu ñuy njëkk a tudd gëm Yàlla, teg ca julli, teg ca asaka. Ndax li ko waral mooy gëm Yàlla mooy li war a jiitu ci jaam bi. Moom dafa nekk jëfi xol, maanaam gëm Yàlla jëfi xol la, kon moo war a jiitu. Saa yu ñu ko gëmee Yàlla rek, kon waru caa yam, waaye daa war a feeñ ci ay cëram, ñu xam ne kat kii gëm Yàlla gi wér na. Moo tax gannaaw bu gëmee Yàlla ci xolam, daa am lu ko war a màndargaal. Loolu nag mooy jëfi cër yi. La ci jiitu nag mooy julli, te julli jaamu Yàlla ak yaram la. Kon dana jaadu am beneen jaamu Yàlla boo xam ne du yaram, mooy jaamu Yàlla ak alal. Kon asaka mooy ñëw gannaaw julli. Kon gis nga ne gëm Yàlla bu jàllee, la ca topp mooy jëfi gëm Yàlla gi. La ca war a jiitu nag mooy jëfi yaram, te mooy julli. Waaye gannaaw bu jàllee it jëfi alal mooy asaka. Kon moo tax suñu Borom di ko lëkkalee noonu, nga xam ne day wax gëm Yàlla, teg ci julli, teg ca asaka. Ba tey bokk na ci li am li wane ak solo mooy bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na Muaad ibnu Jabal ca Yaman, ba mu koy dénk daf ko wax ne yaa ngi dikkal aw nit woo xam ne dañoo bokk ci ahlul kitaab, boo àggee na nga leen woo ci ñu seere ne Yàlla mooy Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Waaye la mu ko ca tegal ñaar la rek yem ca, mooy na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom julli juróom ak joxe asaka, yem ca, waaye yokku ci leneen. Kon day wane ne kon asaka gannaaw julli mooy ponk bi ëppaat solo ci lislaam. Kon li tax mu yem ci ñaar yooyu rek gannaaw seere yi, mooy wane ne kon ñaar yooyu mu ëpp solo ci lislaam gannaaw seere yi. Moo tax mu wax ko ne ko na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom julli juróom, buñ la toppee ci loolu nga xamal leen ne farataal na ci ñoom joxe asaka ci seeni alal, xam ne way woomal yi ñoo koy jël di ko jox way ñàkk ñi. Kon gis nañ lislaam ni mu lëkkalee julli ak joxe asaka ngir wane seen importance. Loolu mooy tax ñuy woowee Maanaam asaka mooy shaqiiqu salaa, maanaam day mel daal bu doon nit la, mook asaka ñoo, mook julli ñoo bokk ndey ak baay, ngir li ñu amee solo ci lislaam. Naka noonu yi la suñu borom tarale lool ci nga xam ne Yàlla jox na leen alal, waaye dañoo lànk ne duñ génne asaka. Loolu tëkk yu métti métti ñëw na ci. La ci gën a fës rek mooy li mu wax ne: walladina yaknizuna aldahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun. Muy ne ñi nga xam ne dañoo téye seen alal rek bañ ko joxe, xanaa ne dañ koy denc rek jëme fi kenn xamut, ñooñu de bu ëllëgee maanaam dañuy jël alal jooju daal koy tàngal ba mu tàng, ñu leen koy ñaas naan leen lii mooy li nga xam ne moom ngeen doon denc ci àdduna te bañ koo jox ñi nga xam ne ñoo koy teewoo. Naka noonu it ñëw na ci hadis, yonent bi wax ne bu fekkoon ne du bàyyi ma yi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf, kon Yàlla mën naa bañ a taw. Bu fekkee daal nit ñi war a joxe asaka lànk nañ bañ a joxe asaka, Yàlla mën naa téye ab tawam. Xëy na su ko téyewut day bàyyi xel bàyyi ma yi rek. Kon ñàkk joxe asaka mën naa waral Yàlla téye taw bi ba du tawati. Kon loolu lu doy waar la. Naka noonu it lislaam ngir xër ci asaka war génn tax na mu daganal ñu xeex ak ñi nga xam ne ñoo ko bañ a génne. Saa yoo xam ne aw nit dañoo bañ ne duñ génne asaka ngir lan, dañ koo weddi wala dañoo bañ daal ne duñ ko def, lislaam daganal na ñu former ab armée dem attaquer leen, nangu asaka ja, nangu alal ja. Te loolu am na ci lislaam ci jamonoy Abu Bakar as-Siddiq. Mooy ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge génnee àdduna, dafa amoon ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ñoo xam ne dañoo bañoon ne duñ génne asaka. Ci la Seydina Abu Bakar daa di wax ne nag lépp loo xam ne Yonent bi daana ko digle ñu koy def, du ma seetaan kenn du ko bàyyi. Ci la xeex ak ñooñu nga xam ne ñoo doon bañ a génne asaka. Moo tax Yonent bi wax ne képp koo xam ne seereel na ne Yàlla mooy Yàlla, man Yàllaa ma yónni, di taxawal julli, di joxe asaka, kon mucc nga ci man sa alal ak sa deret. Kon joxe asaka day tax nit ki deretam mucc, waaye alalam mucc, maanaam alalam mucc laa bëgg wax. Kon kii joxe asaka day tax alalam mucc, waaye saa yoo xam ne lànk na rek, kon faaw dañuy xeex ak moom ba nangu li nga xam ne mooy alal ji. Moo tax mu wax ne: umirtu an uqaatila annaasa xata yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu salata wa yuutu zakata, fa in faalu dalika asamu minni dimaahum wa dimaahum illa bi xaqil islam wa xisaabuhum ala allah. Kon loolu day wane ne ñàkk joxe asaka ci lislaam lu mata moytu la, lu mata moytu la, ndax li ci mën a toftaloo ci ay musiba. Kon loolu mooy njariñul asaka ci lislaam, importance su asaka ci lislaam. Ma ñëw nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi, mooy jubluwaaye asaka ci lislaam. Gannaaw ba ñu waxee lan mooy jubluwaay, wax lan mooy asaka ci lislaam, wax lan mooy importance am ci lislaam, bi ci topp kon mooy lan, yan jubluwaay moo tax lislaam yoonal asaka. Bokk na ca ba ci jiitu mooy wane ne nit ki ab jaam la, maanaam Yàlla da ko sant ne ko defal mu def, maanaam day dëggal ne nit ki daal nangu na ne moom ab jaamu Yàlla la, ndax Yàlla moo ne ko defal lii, mu nangoo def loolu. Te suñu borom tagg na ñi nga xam ne ñooy génne asaka ci ay béréb yu bari bari ci Alxuraan. Kon bi ci jiitu mooy day joxe farata lislaam, day joxe farata lislaam. Ki nga xam ne mooy joxe asaka day joxe loo xam ne farata la ci lislaam te Yàlla moo ko sant. Kon mi ngi wane ne moom kon nangu na, mi ngi topp ndigalul Yàlla ci joxe loolu nga xam ne mooy farata yi asaka. Ba tey asaka xaw naa wuuteeg li ñuy wax impôt, ndax impôt moom xëy na nit ki mën na koo joxe waaye du ci ànd ak sagoom, mën naa bañ a ànd ak sagoom, waaye asaka moom Nit ki da ko war a def ngir ne Yàlla moo ko sant, da ko war a def ci xol bu sedd, xol bu sedd guyu, waaye nekkul loo xam ne danga koy def di ci ànd ak xol bu metti. Ndax xëy na bu dee lu mel ne impôt moom, mën naa am nit ki du ko sañ a bañ, ndax nii société bi tëddee moo ko imposé. Waaye asaka moom da koy def ngir wane ne moom jaamu Yàlla, Yàlla moo ko sant lii mu war koo def. Ba tey asaka wute nag impôt ba tey, ndax impôt moom mën naa am alal ji lu mu gën a bari mën naa muy yokk, impôt bi di yokk. Waaye bu dee asaka moom alal ji lu mu bëree lu mu bëree bëri, liñ la wax ne moom ngay génne rek moo koy génne, du soppi ko. Maanaam ki yor ay milliards yu dul jeex moo ko yor ay milliards ñoo yem, maanaam ñoo bokk somme, maanaam ñoo bokk li ñuy génne ci pourcentage, maanaam du weesu 2,5. Kon alal ji mu ne ak mu bëri, li nga ciy génne moom du weesu 40, maanaam boo ko divisé 40 nga génne benn ba. Xëy na bu dee ci impôt mën naa wuteeg loolu. Kon bi ci topp mooy, bi topp ci jubluwaay yi mooy asaka day wane ak cant, mooy yaa ngi sant xéewal Yàlla yi, ndax Yàlla jox na la alal nga génne ci lim la sant jox ko ña nga ko war a jox. Kon loolu day wane ne yaa ngi sant xéewal yi la Yàlla jox. Ndax sant mooy lan? Sant mooy maanaam xéewal ji la Yàlla jox nga delloo ko Yàlla, mooy sarfu ni'mati ilal mun'im, loolu mooy sant. Te sëñ bi leeral na ko ci Masaalikul Jinaan, wax ne xaqiqatu shukri ladaa man alima shuhuduna min dil jalali ni'ama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaba. Kon sant mooy fexe ba li la Yàlla jox ci xéewal nga joxaat ko Yàlla ci xol bu sedd guyu. Kon asaka bokk na ci ay jubluwaayam mooy day wane ni nit ki mi ngi sant Yàlla ci xéewal gi mu ko xéewalee, muy jox ko alal. Ndax sëñ bi day wax ne maanaam doomu aadama yi ñetti xaaj lañ, doomu aadama yi ñetti xaaj lañ. Koo xam ne Yàlla jox na ko alal ji dul jeex, maanaam li mu yor mën na cee dund ba mu des, ak koo xam ne la mu yor maanaam daa yem ci moom rek, ak koo xam ne amul dara. Kon doomu aadama yi génnuñ ñett yooyu: koo xam ne yor na lu ëpp ay soxlaam, ak koo xam ne li mu yor daa yem ci moom rek, ak koo xam ne li mu yor wala boog yoru dara, yoru dara. Bu dee ki nga xam ne nag daa yor lu ëpp ay soxlaam, kooku lañu sant asaka, kooku la asaka war. Loolu sëñ bi wax na ko ci al majmu al kubra, maanaam ni mu séddalee nit ñetti xaaj, wane ne koo xam ne am na lu ëpp li mu war a am, ak koo xam ne lam am daa yem ci moom rek, ak koo xam ne lam maanaam amul dara far. Mu ne nag kon ki Yàlla jox lu ëpp maanaam la mu war a am, war naa fexe ba ci dimbale ñim tane te bañ koo denc jëme fu kenn xamut. Waaye it gannaaw boo ko defee ba noppi it, bu ca toftal loo xam ne daf koy yàq, maanaam jox nit ki alal ba noppi walbatiku di ko ñax wala nga di ko wax kàddu yoo xam ne mën naa yàq la nga defoon, nee na na nga koy moytu. Kon loolu mooy ñaareelu jubluwaay bi, mooy day wane ak cant Yàlla, ak sant Yàlla moom asaka. Waaye ba tey day wane, day laabal Maanaam ki nga xam ne mooy génne asaka, da koy laabal ci ay bakkaar.
Ñii ñoo fes. Léegi nag teewut
Ki Yàlla jox alal mu génne ci asaka, asaka ji day laabal kooku ci ay bakkaar.
Abdou Fatah Gueye.
Te loolu su Boroom wax na ko, mooy xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Kon génne asaka day tax nit ki set bi ci ci ay bakkaar ba Du dese benn bakkaar.
Léegi waa bari nañ daanaka membre yu bari da nga naan bari rek. Bu dee waa Sëñ Abdou Fatah mi, Sëñ Murtada Fatah laa bëgg a wax. Waaw, mi Sëñ Murtada Fatah ak waa social, ñoom ñoo ñuy jël.
Ba tey bokk na ci, waaw, kon day laabal nit ki ci ay bàkkaar, ndax Yonent bi nee na saraxe day faye ay ñaawteef yi nga xamee ne Maanaam ndox noonu lay faye sawara.
Bu ñu wootee ñii la ñuy woo, ñoom ñu dem jëli.
Saraxe day fay aw ñaawteef Ni ndox di faye sawara.
ñooñu yàlla ay magasin yëpp.
Te sa bu ñu saraxe fii, asaka da ciy dugg.
Waa social.
Kon joxe asaka dana waral nit ki Yàlla jéggal ko ay bakkaaram ba doo ba ay bakkaaram dara du co des.
Ba tey bokk na ci jubluwaayam mooy day laabal nit ki ci ak nay. Xam ngeen ne nay day jàngoro ju mat a moytu, waaye kon génne asaka dana musal nit ki ci ak nay, ndax alal dafa taq ci xol. Kon boo ko àttanee génn rek, kon yow yaa ngi génne sa bopp ci ak nay di ko jëmee ci ak tabe. Kon ki joxe asaka, loolu bu ko tàmmee def rek, day dem ba jikkoy tabe day nekk ci moom. Te xam ngeen ne nay Yàlla da koo ŋàññi lool ci Alxuraan, ba tax na ab jullit war koo moytu. Te doomu aadama ni ko Yàlla bindee daa bëgg toujours rek di am alal di dajale, waaye maanaam nekkut tabiam muy joxe alal. Waaye ki nga xam ne dafa nay muy joxe alalam, loolu daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Yi gën a mag mooy nit ki nay muy forcer boppam di joxe asaka, loolu daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Moo tax bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan, ci sëriñ bi day wax ne bokk na ci jëf yi Yàlla gën a bëgg mooy jëf yi nga xam ne maanaam ay njëriñam daa bëri, ay njëriñam daa bëri. Waaye bokk na ci it mooy koo xam ne dafa nay muy forcer boppam di joxe alalam, maanaam loolu muy def daa bokk ci jëf yi gën a màgg. Ndax lan? Bakkan da koo bañ, maanaam bakkan day bañ joxe. Waaye nag booy forcer sa bopp di joxe, loolu ngay def muy metti ci yow, daa bokk ci jaam Yàlla yi gën a màgg. Moo tax moo am solo lool. Mooy li mu wax ne wa afdalul a'maali ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat, dem ba wax ne wa kulli ma ala nufusi thaqula ka mithli infaqin li shaxsin baxila. Kon nit ki nay muy forcer boppam di joxe asak, di joxe alal, loolu da koy musal ci ak nay. Ba tey ak nay, yonente bi daf ko ŋàññi lool ci ay waxam. Moo tax mu wax ne ta'isa abdu dinaar, maanaam daal toskare toskare na koo xam ne day jaamu alal, nga xam ne buñ ko joxee mu sant, buñ ko joxut mu mer. Mu ne ta'isa wantakasa wa ida shika falan taxash. Kon loolu day wane ne kon bëgg alal ak jàpp ne yow rek yaa ko war a moom, keneen waru cee am, loolu daa bokk ci jikko yi nga xam ne lislaam daf koo bañ. Kon nag asaka daa ñëw ngir saafara jàngoro jooju, mooy saafara jàngoroy nay ci ab jullit. Ndax nay ak bëgg àdduna mooy mbooleem, maanaam mooy bopp mbooleem jàngoro yi, mbooleem feebar yi. Bëgg àdduna moom nay moo koy jur, wala bokk na ci màndarga bëgg àdduna mooy nay, mooy nay ci alali àdduna. Te sëñ bi waxoon na ne bëgg àdduna mooy njëlbeenu mbooleem ñaawteef yi, mbooleem ñaawteef yi yëpp boo ko doon lim, jàppal ne bëgg àdduna mooy na ca kaw. Li anna xubbaha bi tab'in raasu kulli radan wa ma daraahu naas. Kon bëgg àdduna mooy njëlbeenu mbooleem xeeti ñaawteef yi. Kon lislaam daa ñëw ngir génne xolub jullit bi ci bëgg alal ak nay, moo tax mu sant ko muy génne asaka. Moo tax sëñ bi waxaat na feneen ba tey ne maanaam génne asaka mooy da ngay génne fukkeelu fukkeel ba ci sa mbay. Bu fekkee da ngay bay, boo bayee ba mbay mi ñor, nga génne ci fukkeel ba, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Mu ne loolu bokk na ci ay njariñam mooy dalay fegal ay ñaawteef yow mi ko def. Loolu am na fu ko sëñ bi wax ci ay mbindam. Loolu daa wax rek asakay mbay, waaye mboolem asaka la jublu rek, maanaam alal ji ngay génne di ko joxe dalay fegal ay ñaawteef yow mi ko def. Kon loolu mooy jubluwaayu ñaareel bi, ma jubluwaayu ñeenteel bi mooy dalay musal ci ak nay. Bi ko juróomeel nag mooy day laabal alal ji, ndax alal bu ca asaka waree, li fekk génnewoo ko, jàppal ne moomoo ko. Li fekk génnewoo asaka, jàppal ne alal ji moomoo ko. Soo ko génnee nag, léegi mu doog a laab, doog a set, nga mën koo jëfandikoo. Kon asaka day laabal alal. Ba tey bokk na ci mooy day laabal xolub aji ñàkk ji ci xeeti mbañeel ak kañaan ak yooyu. Ndax ni ma ko waxee woon léegi rek, nit ki boo ko dee jox sa alal, faaw dalay bëgg, di la ñaanal, di la yéene lu baax. Waaye bu fekkee nag da ngaa téye sa alal bañ koo jox, mu wóor ko ne yow mii kat am nga alal ji dul jeex, loolu mën naa jur ak mbañeel ak añaan ci ab xolam. Kon boo ko jox alal ji, faw mu lay bëgg, di la ñaanal, di la yéene aw yiw, di ñaan sa alal gën a yokk.
Waaye boo ko téyee bañ koo jox, xolam mën naa metti, te loolu mën naa indi sax yeneen problème, maanaam mooy waral yenn problème yi am, ñi dem di sàcc ak di nangu alal nit ñi, mooy dañuy gis borom alal yi ñuy seen alal jooju duñ ko joxe, waaye dañ koy pasar pasaree di ko yàqate. Loolu muy metti seen xol ba tax ñuy jëf yenn jëf yi. Kon asaka day laabal xolub aji ñàkk ji nga xam ne moom lañ koy jox ci xeeti mbañeel ak kañaan ak yooyu. Ba tey bokk na ci mooy day ful ay yiw, maanaam asaka day ful ay yiw, di yëkkati ay daraja. Ndax su borom wax na ne ki nga xam ne mooy joxe alalam ci yoonu Yàlla, mi ngi mel ne koo xam ne dafa jëmbët aw pepp, pepp wa dem ba nekk aw gub, maanaam gub wa, maanaam pepp wa nekk juróom-ñaari gub, gub bu ci nekk am 100 pepp, am 100 pepp. Maanaam loolu lu bari bari la, loolu misaal la rek, mooy wane ne kon Yàlla boo defee benn dala koy fulal ay yiw yu baree baree bare bare. Kon asaka day dugg ci buntu infaq fi sabilillah, mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Ne Yàlla moo ne ku def benn ma fulal la ko ay yiw yu baree bari yu dul jeex. Ba tey bokk na ci jubluwaay yi mooy day dimbale aji ñàkk ji, da koy dimbale ci mu faj ay soxlaam. Ndax xam ngeen ne ñàkk moom day lu metti loo xam ne sax Yonent bi daana ci muslu, daana muslu ci ak ñàkk. Kon ki nga xam ne dafa ñàkk ñu koy jox asaka, asaka ji da koy dimbale mu mën a faj ay soxlaam, mën a yem ak ñi nga xam ne ñoo am. Kon loolu bokk na ci jubluwaay mooy fexe ba dimbale way ñàkk ñi ñu mën a faj seeni soxla yi nga xam ne mënut a ñàkk ci seen dund. Waaye bokk na ci mooy asaka day yokk alal ji. Ni ma ko waxee woon léegi, bokk na ci maanaay asaka ci luxa mooy annama wa ziyaada, mooy day yokk alal. Kon ki joxe asaka bu mu jàpp mukk ne li muy joxe asaka day wàññi alal ji, waaye daf koy yokk, day yokk alal waaye du ko wàññi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax suñu Boroom wax ne yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat, maanaam riba Yàlla daf koy wàññi, maanaam alal joo xam ne daa am riba day wàññi ko, maanaam lu mu bëri bëri du am barke. Waaye alal ji nga xam ne nag moom dafa leew ba noppi nit ki di ci génne asaka day gën di yokku di am barke. Moo tax nga gis koo xam ne mën naa am sax du am, du yor lu bëri, waaye teewul ay soxlaam yëpp di faju. Waaye gis koo xam ne mën naa am alal ji dul jeex, waaye daanaka doo xam lu koy jëriñ, ndax amul dara lu koy wane. Kon asaka day yokk alal waaye du ko wàññi. Te suñu Boroom wax na ne yéen ñi nga xam ne yéenay joxe seen alal ci yoonu Yàlla, Yàlla moo koy wutal, mooy remplacer alal jooja, maanaam wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Kon ki joxe alal bu mu jàpp ne alal ji day wàññiku, waaye Yàlla moo garanti ne da koy yokk, moom Yàlla moo koy yokk. Te it Yonent bi wax na ne saa yu nit ki xëyee am na ñaari malaaka yoo xam ne dañuy wàcc. Kenn kii di wax ne Yàlla, Yàlla na nga jox, Yàlla na nga jox ak wuutu ki joxe. Keneen ki di wax ne Yàlla, Yàlla nga xañ ki nga xam ne mooy téye alalam, Yàlla nga ko xañ. Kon joxe alal day tax alal ji yokk, waaye du tax mu wàññi ko. Mooy li mu wax ne ma min yawmin yusbihu fihi al ibadu illa wa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan xalafan wa yaqulu al axar allahumma a'ti mumsikan talafan. Maanaam kenn ki day ñaanal ñiy joxe mu yokk, keneen ki di ñaanal ñi nga xam ne joxe wuñ muy wàññi ko. Ba tey waxaat na moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa naqasat sadaqatun min maal, maanaam alal asaka du ko wàññi waaye daf koy yokk. Ba tey bi ci topp mooy asaka day wane ak dimbalante ci société bi. Ndax bu fekkee ñi ñàkk, ñi am, ñi ngi leen di geestu di leen jox, kon bu yàggee ak ñàkk day wàññiku ci société bi, te su boobaa nit ñi danañ dund dund gu neex. Waaye saa yoo xam ne way woomal yi ñi ngi seetaan way ñàkk ñi rek, société bi kon dund gi day gëll góose, maanaam du normal na mu war a demee. Kon génne asaka di ko joxe ñi ngi ko war a jox day tax Société bi mën a dund ci ak dal ak teey. Te yonente boo xam ne misaalam jullit ñi ci niñ bëggantee da mel ne aw yaram, nga xam ne bu ci benn cër feebaree, mu mel ne mbooleem yaram yëpp feebar. Kon asaka day wane ne kon jullit ñi ñi ngi yëgante ci seen biir, way woomal ñi ñi ngi yërëm ak di bàyyi xel way ñàkk ñi, te loolu lu am solo la ci ab société. Bi ci topp ba tey, asaka day yokk li ñuy wax économie, day yokk économie. Loolu lu leer la loo xam ne buñ ko jëmmalee na mu war a doxe, économie day gën a yokku, te su boobaa am-am day gën a yokku. Ndax saa yoo xam ne way woomal ñi jox nañ seen alal way ñàkk ñi, ñu am lu ñu mën a dunde. Kon léegi dañu waaxu dem ca marché ba wuti luñ dunde, te bu ñu demee ca marché ba wuti luñ dundee, su boobaa marchandise mi day yokk. Kon faaw marchandise mi yokk, ndax bu prix yi maanaam ñëpp bu ci mën a jot rek, kon léegi ña doon liggéey ñoom it dañuy yokkaat seen loxo dem di produire yeneen marchandise. Te ku wax production da nga wax employé, mooy ñiy produire dañuy soxla waaye liggéeykat. Kon liggéeykat yooyu ñoom it bu ñu leen bàyyi woon mën nañoo am, maanaam duñu am liggéey. Kon bu ñu leen jëlee ñuy liggéey ci marchandise mi di ko produire, day yokk ñi nga xam ne ñoo am liggéey. Waaye bu saa yu ñu tëyee asaka bañ ko joxe, marchandise mi ci marché ba day lambu, te bu lambee ñi nga xam ne ñooy produire dañuy téye seen loxo, te su boobaa kon ñay liggéey duñu am luñ liggéey. Kon boobaa économie day nërmeelu. Kon loolu leer la loo xam ne asaka daf koy waral, mooy day yokk économie am réew. Ba tey bokk na ci mooy ba tey bokk na ca mooy maanaam ak woote la jëm ci Yàlla. Asaka day ad-da'wa ilallah, mooy day wane ne nit ki mën na cee jaare ba indi ay nit ci lislaam, mooy ad-da'wa ilallah. Ndax xam nañ ci ñi nga xam ne ñoo war a lekk asaka mooy al mu'allafati qulubuhum, nga xam ne bu njëkk mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne bu ñëwee ci lislaam mën a am njariñ ci lislaam, ñu jox leen asaka ngir ñu mën a ñëw ci lislaam. Loolu bu njëkk nekkoon na politique boo xam ne dañ ko daan def, donte xam ne léegi bariwul, waaye jamono ja lislaam di doog a jug, nga xam ne tax ko am doole lool, daanañ jël ci asaka ji di ko jox ñi nga xam ne jàpp nañ ne buñ tuubee danañ amal lislaam njariñ, ñu leen koy jox. Kon da'wa ilallah daa bokk ci maqasidi zaka. Waaye ñi nga xam ne ñoom la suñu borom wax ne ñoo ko war a yayoo it, yemul ci kenn rek wala ñaar, waaye ab lim la, muy juróom-ñaar wala juróom-ñett ñoo xam ne ñoo ko war a lekk. Loolu dafa am ab jubluwaay bu ci am, ndax bu fekkoon ne dana kenn rek moo ko yayoo wala ñaar, mën naa am lu mu sooxeel. Waaye li mu wax ne kuréel sàngam ñoo ko yayoo, nga xam ne juróom-ñaar lañ, mooy way ñàkk ñi ak miskin yi ak ñi nga xam ne ñoo cay liggéey ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu ñëw ci diine ji ak ci yoonu Yàlla, ak ki nga xam ne daa tukki ba takk ci béréb amut lu ko àggale fa mu jëm, ñu jox ko asaka, ak lu mel ne kii dem ci jihaad muy fi sabilillah. Xam ne boo xoolee juróom-ñaar yooyu, lislaam defu ko rek noonu, waaye daa am lu tax mu def ko, mooy bu ko defoon ci kenn rek, kon ñee nga xam ne yittewoo nañ ko, mën naa am seen aajo mën naa bañ a soxla, mën naa bañ a faju. Kon boo gisee mu lim ñi, mooy ñi nga xam ne kenn ku ci ne boo xoolee am na situation bu nekk, lislaam ne nañ ko jox asaka. Kon lim gim lim mbooloo moomu ab jubluwaay bu am solo la, ndax benn da nga faj aajoy nit, da nga dimbale nit ci ab xare, naka noonu it da nga dimbale nit ci def lu baax, da nga génne nit ci ay gàllankoor, mooy ki nga xam ne daa nekk ci ab tukki te mënta jàll, bu ñu ko joxee asaka loolu mën na ko dimbale ba mën a ak fa mu jëm. Kon gis nga ne bu yemoon ci benn rek, kenn rek mën naa des, waaye lim jim lim am mbooloo, loolu ab jubluwaay la bu am solo la. Naka noonu bu dee ci li ñu ko war a génne muy alal yi, Bu yemoon ci benn alal rek mën naa des, waaye daa wax nañ génne ci alal, ci xaalis ak wurus ak xar ak bëy ak nag ak gileem ak am mbay. Kon gis nga ne maanaam doomu aadama daa bari ay bunt yu mën a fàggoo alal, waaye bu yemoon ci dañ ko génne ci alal rek, xaalis rek, kon loolu mën naa nekk, mën naa bañ a nekk ak maandu. Waaye kon alal ji nañ ko ci génne, génne ko ci mbay mi, génne ko ci jur gi, loolu mooy wane ak maandu. Kon bu yemoon ci benn rek loolu day xaw a des. Kon lim tanawuwaay mooy nim séddalee xeeti asaka yi ci alal yi, loolu lu am solo la, lu mënta ñàkk la. Te it mooy li dëppoo ak xel mën a nangu, ndax alal daa bëri ay façon, kon façon bu ne war na caa mën a génn, waaye bu yemee ci benn rek loolu mën naa des. Kon loolu daal ci tënk mën na saa wax ne ay jubluwaay la yoo xam ne lislaam dafa koo teg ngir asaka, ngir asaka mën koo jëmmal, wala boog ngir mu mën a juddoo ci asaka. Bu ñu ko defee, bu ñu génnee asaka yi ma wax mën cee juddoo. Kon képp ku Yàlla jox alal te asaka war ca, sàrt ya daje ca, lay tax sa alal mën laa jëriñ mooy dañ ca génne ak Yàlla ji muy asaka. Soo ko defut kon ay daan mën la cee war. Ngir nag solo asaka ji mu am ci lislaam, moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee, moom moo daan dox ay jéego ngir asaka ji génn. Kon moo fi nekkaloon, moo nekkoon kilifa jullit ñi, moo daan taxawu ci asaka yi génn, ndax su Borom daa wax ne na nga jël asaka ci seen alal. Moom ndigal la moom, kon moo ko war a jëlee, mooy kilifa jullit ñi. Kon li ñuy wax al amiluna alayha mooy ñi nga xam ne ñoo ci liggéey ci jamono Yonent bi ci la tàmbali woon ba gannaawam ab diir bu yàgg muy am. Loolu nag moo dem ba jamono jii fii ci sunu dëkk bii di Touba, kilifa gi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di Sëriñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, mu dem ba gis ne ponk bi di lislaam nag dañ koo xaw a bàyyi ginnaaw. Dëkk bi dëgg la, ñëpp gëm nañ Yàlla, ñi ngi julli, macha Allah, ñi ngi woor weeru koor, ñi ngi dem Màkka, ñi ngi dem Màkka ci ñi nga xam ne war na leen, waaye nag ponk asaka moom daa mel ne dañ ko gannaawal lool. Tey muy loo xam ne buñ ko taxawee ni ko war a taxawee, mën naa saafara lu bëree bëri ci askan wi, ndax bëri na lu ñuy jàmbat ci ñàkk, ñàkk génne asaka moo ko waral. Moo tax sëñ bi joxe ndigal kon ñu taxawal kër goo xam ne day saytu asaka yi ñi nga xam ne ñoom la war, lépp luñ ci soxlawoo ci ay leeral, buñ jokkoo ak ñooñu ñu taxawu leen bañ def ko ni ko lislaam santaane. Loolu nag mu jël ko dénk ko Touba ca Kanam, nga xam ne ñoo koy saytu, muy li ñu wooye kër asaka yi, muy liggéey bu rëy boo xam ne sëñ bee ko taxawal, waaye dénk ko Touba ci Kanam. Ndax xëy na contexte bi sëñ Saliou Jaxate mii sama wet dana ci ñëw. Touba ca Kanam ni muy liggéeyee di ci wàllum social, di dimbale nit ñi, dafa demoon ba am ñoo xam ne dañoo jàpp ne war nañ ko jox asaka, war nañoo jël asaka di ko jox. Te moom loolu tax ko woon a jóg, ndax asaka mbirum lislaam la, te Touba ca Kanam nag mbirum yoon murid la. Bi loolu amee nag, ñoom ñu dem ci sëriñ bi wax ko ko, xamal ko li xew, mu joxe ndigal kon nañ taxawal kër gi. Kon loolu moo nekkoon tàmbali bi. Xam naa Sëriñ Saliou dina ci gën a ñëw, waaye daal kër la goo xam ne kon daa ñëw ngir ponk bi di lislaam ñu gën koo jëmmal, gën koo taxawal ba ni ko suñu Borom santaane ñu mën koo defee noonu. Muy liggéey bu am solo boo xam ne mënut a ñàkk ci jamono, ndax jamono moo ko laaj, ni ma ko waxee woon ci ginnaaw, ndax ba jamonoy baax yonent bi moo ko daan taxawul boppam, gannaaw bi it saxaaba yi naka noonu ba ci nit ñu baax ñi. Kon fi may jeexalee mooy ay dénkaane yoo xam ne jàpp naa ne buñ ko defee asaka dana gën a mën a amal njariñ askan wi, te loolu moo taxoon lislaam santaane ko. Ba ci njëkk mooy asaka daa làmboo wàll yu bari, maanaam wàllum social mi ci social mooy dimbalante. Kon fexe ba jëmmal ko dana tax société bi gën a nekkaat, nit ñi gën a nekk à l'aise di dund, waaye ñàkk ñi di yëg ne kat ñoom kon bokk nañ ci askan wi. Waaye it ci wàllum économie, ni ma ko waxee woon léegi, da ciy suyee rôle bu am solo, mooy dana taxaat alal ji gën a tasaaroo, nit ñi nga xam ne jotuñ ci mën cee jot.
Ndax Yàlla day wax ne kat moom maanaam alal ji bëggul rek mu yem ci way wom way womal yi rek, nga xam ne way ñàkk ñi duñ ci am. Muy kay laa yakuna duulatan bayna al-aghniyaa minkum, muy alal ji wërta des ci ay loxo rek, nga xam ne ñeneen ñi duñ ci mën a jot. Kon ci wàllu économie gis nañ ne taxawaay bu am solo la asaka di amal ci wàllum économie. Ba tey ci wàllum sécurité, ba tey wàllum kaaraange. Wax naa ko léegi ne ñàkk génne asaka mën naa waral doomu aadama bi am li ñuy wax maanaam xol bu bon, ba tax na muy dem di sàcc aka agressé ay nit. Kon ñàkk génne asaka mën naa indi maanaam ñàkk kaaraange ci am réew. Waaw, ba tey kon ci wàllum social, ci wàllum économie, ci wàllum sécurité, ba tey gis nañ ne buñ ko taxawalee yëpp, yooyu yëpp mën na cee suyee rôle bu am solo. Ba tey asaka buñ ko taxawee ni ko war a taxawee, mën naa dem ba kenn dootu ñàkkati. Loolu nag xam naa boo ko waxee mën naa xaw a jaaxal ñu bari, waaye ci jamonoy lislaam, ba lislaam di doog a jub, ci jamonoy Omar ibn Xattaab ak ci jamonoy Omar ibn Abdul Aziz, demoon nañ ba réew mi kenn ñàkkatut, ñëpp am. Loolu nag la ko waral mooy dañ koo defe woon nañ ko waroon defee, ñi ko war a génne di ko génne, di ko jox ña ko war a jox. Te suñ ko defee noonu ni mu war a demee, réew mi su ñàkk gi jeexul it mën naa wàññi ko, mën naa dem ba wàññi ko lool lool. Kon xam naa waxtu wi mel na mi ngi jege. Loolu daal lañ tënkoon sëñ Saliou ne woon nañ ko indi ñu gaaral ko fii rek insha allahu taala. Di jégalu nag, xam naa lu ciy leerlu ci sunu ñàkk mën a wax rek, waaye amoon nañ yéene mu gën a leer ba mbooleem ñi doon teewlu man cee gën a jariñu. Di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp, di ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi te wér ak mbooleem njabootu sëriñ bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam. Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Seexuna ci mawdu bi, thème bi ni nga ko traité am na solo. Li ëpp solo ci mbir mi rek mooy liñ doon sàkku ci yow, li daayira bi doon sàkku ci yow, gis nañ ci lu raw njort. Manees naa tënke nag bala ñuy mujjee di mujjee fi mu mujjee ci biir thème bi. Ñëw na ci leeral ñu lan mooy maqaasidu zakka, lan mooy jubluwaayu asaka ak yan mooy dayo yi. Leeral nañu ci tënk ne asaka day laabal xol, di laabal alal, di laabal nit ki nga xam ne moom mooy joxe asaka ji. Ba tey nga xam ne asaka du rek loo xam ne day mel ne 2,5% yi la yooyu génne ci sa alal da cee manqué, waaye am na ay garantie yu wax alquran wax ko: wa ma ataytu min zakatin turiduna wajha llahi fa ulaika humul mud'ifun. Li ngeen génnee ci asaka ngir jëm Yàlla rek, loola mooy la ñuy ful ci alal ja. Leeral na koy ci maqasid yi, nee na bokk na ci asaka ci njariñ yi, bokk na ci day yokk alal, day yokk alal, ndax ki génnee alalam daat koy jox ki nga xam ne war na koo jox ci ñi alxuraan wax ne ñooñu lañ ko war a jox, mu dem jëndi ci dara ca marché ba, lam ca jënd lu ñu produire lay doon, mën naa am ki génnee asaka sax moo liggéeyoon loola. Kon luy yëngal wàllu économique la. Loolu day tax ki génnee woon asaka li mu produire yóbbuwaat ko ci marché bi, ña koy consommer mën koo jënd. Buñ jotee seen cër ci asaka ji, bu fekkee ne gerte la woon nga joxe ko, ñoom ñu dem mën a jëndi sa gerte, sa ñu amee xaalis dem jëndi gerte ga nga xam ne moom ngay jaay. Naka noonu bu dee ci yeneen yi ci des yëpp. Leeral na ba tey jëmmi baatub zakkaat bu baax. Nee na mooy luy sellal bakkan, mooy yokk, mooy tekki ak yokk ak yu ni mel ci biir bu nuyoo ba ci asaka sax. Leeral na ne ndax bu loolu amul rek, maanaam asaka ni muy yokkee alal ak ni mu ciy defee barke, génne gi nga koy génne di ko jox nit ñi day tax nit ñi gën laa bëgg, fuqaraa yi ak masaakin yi gën laa bëgg, gën laa fonk. Bu loolu amul rek, safaan ba day mel ne mën naa di ju ci yow, muy nay. Ca nay moom alxuraan day moolu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def.
Boo noyee rek, wa man yabxal fa innamaa yabxalu an nafsi. Loolu it am nañ ci ay adilla yu bare bari yu wane ne asaka day yokk. Wa ma ataytum min riban li turbu fi amwali nnaasi fala yarbu inda allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha allah fa ulaika humul mud'ifuun. Ak masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ak yu baree bari, man sa lasi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira. Bari na ay firnde ci Alxuraan yu wane ne asaka day yokk waaye nekkul luy wàññi. Dugg na nag ci biir jëmmi asaka alal yi ñu ko war a génne. Li tax nit ki war a génne asaka, dégg nañ ci lim ci tënk rek ñeenti mbir yoo xam ne dana tax nit ki war a mën a génne asaka. Mooy alal ja muy génnee asaka kon day nekk alal ju dagan, day nekk alal ju dagan. Bu séddale ko ay cër nag, mën naa nekk kee wurus wala xaalis ak yu mel noonu, xaalis bii ñu yore léegi tur bu mën di am, wala mu nekk asakay jur, mu leeral ci jur gi nga xam ne moom la war a génne asaka, muy xar ak bëy ak nag ak giléem. Am na yoo xam ne asaka waru ca, leeral na ko. Alal ja it nekk lu, ndax Yàlla dafa jàngal nit ni mu war a wute alal ji. Anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum. Nit ki suñ borom da koo digal mu ni mu war a commerce sax dala koo digal. Ida qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtagu, fas'aw ila dikrillahi la bëgg wax sax, fas'aw ila dikri, ida nudiya li salaati min yawmil jumaati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a, wa daru al bay'a, te ngeen bàyyi jaay. Jaay sax Alxuraan day jàngale ni ñu ko war a defee ak yu ni mel. Danañ agsi ci ansiba yi, wax na ko baax a baax. Kon bu njëkk ba mooy alal ji daa war a nekk alal ju dagan ngir asaka mën caa génne. Ñaareel ba it daa war a moom alal ji moomeel gu mat sëkk, maanaam day am xaqu tasarruf ci alal ji. Ñetteel ba it am na ci yoo xam ne daa war a am ci moom at, am na ci yoo xam ne kenn du ci sart at, lu mel ne maadin yeeg yooyu, rikaas. Ñeenteelu pàcc ba it mooy li ngay génnee asaka daa war a mat nisaab. Yooyu bu fekkee am na ci alal ju mel ne alal ji xaalisu franc CFA ak yu ni mel, yooyu warees na ca génne asaka. Ni mu limee nag poñ yi nga xam ne warees na ca génne asaka, daal ci jaar jaar bu am solo, muy wàllu alal ji, wàllu mbay, wàllu urudu tijaara, te mooy lépp lu nit ki yaxant rek. Léeg-léeg am loo xam ne mën naa am baaxuwul caa génne asaka, waaye yow da nga koy jënd ka jaay, lu mel ne oto, lu mel ne oto ki moroomam, nga xam ne jëmmi oto mën naa am asaka du ci war, waaye nag yow miy jënd ay oto di ko jaay, loolu urudu tijaara la doon. Ne tekkiwut ne urudu tijaara mooy marchandise mi commerçant bu ndaw bi teg ci bitig bi rek, ñu mën koo tuddee marchandise. Ay lépp luy marchandise ci nit ki mu koy jënd ak jaay, jënd ga ak jaay ga day tax donte ay pàkk la sax asaka da cay mujj war. Ba tey asaka ci lim war ci wàllu jur, muy xar, boo ci amee à partir 40 xar asaka war na ci. Bu dee giléem lay doon, boo ci amee à partir juróomi giléem benn xar war na ci, ba keroog am 25 giléem. Bu dee nag la 30 nag. Bu dee xar ak bay wax nañ ko 40 40, ñoom ñaar mënees na leen a boole. Nga war cee génnee 2,5% ci kii am takk-takku datu lislaam bi, muy ramadaan wala yu ni mel. Bu fekkee nag da ngaa yokk, da nga koo tënk ci atum tubaab mi, na nga bàyyi xel ne 11 fan ak genn wàll topp na ci. Kon borom xam-xam yi liñ ci teg da nga ko ci teg booy génnee lu nekk 2,5%, maanaam doo ko diviser par 40 génne benn bi joxe, waaye day nekk 2,5,77%, maanaam 2,577 lay doon, ndax 11 fan yi ci topp da nga ko ci tegaat boo koy génnee. Loolu it leeral nañ ko bu baax. Kon moom daanaka ci tam bi bàyyiwul dara ci poñ yooyu lu leer. Leeral na it ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox asaka, muy juróom-ñetti asnaaf yi nga xam ne Alxuraan moo tudd, ndax séddale toujours suñu borom moo koy defal boppam. Ci Alxuraan moo tudd ñi war a jël asaka, tuddal ko boppam, innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muwallafati, ba ni mu jeexe. Daal di taxaw nag ci lu am solo, muy ci al aamilina alayha, ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci asaka, ñu leen daan tudde as-su'aat. Ak histoire bi nga xam ne Sëñ Soxna tudd na ko laata ñuy ñëw ci daayira bi, ni muy sante teewaay bu fort bi nga xam ne waa kër asaka yi def nañ ko ci jataay bi, daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñu leen ci sant bu baax. Muy ñiy liggéey ci asaka, mu tudd histoire ni Yàlla dogalee mu dem ba Loolu daal di diju fii. Am na addis boo xam ne dafa am kenn ci rajulun min bani Tamim ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax bu ma jëlee asaka ji daat koy jox ndaw la nga yebal ci man. Addis bi mu ngi ci almudawwanatul kubra. Bu boobaa ndax faqad baritu lillahi wa rasuli? Mu ne ko bu fekkee ne def nga ko rek, yow sa jaan wàcc na, yow am nga tuyaaba. Amaa nag ka nga ko xas ba jox, bu ca defee la warut, kooka mooy yore bàkkaar. Nga xam ne bokk na ci njariñ li mu njëkk a amal nit ki mooy bërëb bi saytu asaka, mooy dalay dégager ay responsabilités yu bari sa diggante ak sa borom. Waaye nag muy mbir moo xam ne du association wala leneen loo xam ne nit am na sañ-sañu taxawalal ko boppam. Dafa mel ne Alxuraan dafa digal kilifa diine gi la wax ne kooku mooy ki am sañ-sañu jël lu asaka ak di ko joxe. Loolu nag mooy li ëpp solo ci ni histoire bi ni mu ko tuddee, muy ñi nga xam ne ñoo yore saytu kër asaka yi, muy Touba ca Kanam. Bi ñu demee ba nga xam ne nit ñi tàmbali nañ leen a jox ci aide sociale yi ñuy laaj wala li ñu bëgg a tabaxee dëkk bi, ñu tàmbali leen a jox asaka, ñu ne ah, asaka nag moom day loo xam ne ci jullit ñëpp la war a dellu. Daal di dellu ci ki am sañ-sañu laaj asaka, wax ko kooku daal di dajale nag borom xam-xam yi nga xam ne ñooy tijjee ci dëkk bi, daal di leen di boole ak ñoom ngir ñu dox ci luy tax asaka ji daal koy daal di kër asaka yi daal di mën a taxaw. Bokk na ci waxtaan wi wane sax njariñ yi nga xam ne jataay yi ñuy def ci jumaa ji am na ko njariñ. Ndax bu ñu seetloo 2 at ci ginnaaw, laata asaka yooyu di agsi ci Sëriñ Abdou Fatah Gueye, ba muy xamale ne loolu bokkut ak li mu yore muy Touba ca Kanam, waxtaanoon nañ fii Sëriñ Muntaxa Jatara daal ci soññ soññ bu am solo boo xam ne bokk na ci li yee sax mbir mi ba juddul ko ba mën a taxaw. Yàlla def nag ci la kilifa yi demee ci Sëriñ Mahamadou Muntaxa mi nga xam ne moom la Alxuraan digal ne ko xus min amwalihim sadaqa, mu jox ndigal borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi, ñu ànd ko Touba ca Kanam ci njiital Sëriñ Habib ak Sëriñ Abdou Lahad mi ak président Touba ca Kanam mi ngi ci jotaay bi ak mboolem délégation bi ñëpp, ñu ngi leen ci sant bu baax. Ñoom it Yàlla def na ne bi kër asaka yi taxawee, lépp lu ñu war a jëli ci asaka ñoom ñoo koy jëli. Maanaam kër asaka yi fi mu ne aamiluuna alayha ji Alxuraan waxoon, borom xam-xam yi di wax ne dafa bokk ci ñi war a jox asaka. Dañuy wax ci téere yi ñu ko xamee ci téere yi fiq yëpp, daan ne bu fekkee ne ki fi nekkal jullit ñi taxawu leen ñoom, waaye bu leen taxawoo nag loolu leen daal di wàcc. Loolu nag Touba ca Kanam mooy kii def loolu, mooy li muy soxla ci wàllu moyen, ab dëkkuwaay, ay liggéeykat ak ñi koy jëli, ñu koy yóbbu, ñiy wattu alal ji ba keroog ñu koy seddale lépp. Loolu njariñ li nga xam ne lëkkaloo gi ak Touba ca Kanam am na ci solo loolu. Ñoom ñoo ñu taxaw taxawaay boobu, ñu taxaw taxawaay boobu ba ci nit ñi koy jëli sax. Am na ci mbokk yoo xam ne gis naa leen bi ci jataay wi, ñu ànd ak waa social, bokk ci ñi nga xam ne bu ñu waree jëli asaka, Touba ca Kanam ñoom lay joxe ay moyens et dispositifs, ñu jël seeni oto dem yàlla ju ko indi denc ko ba keroog ñu naan leen bis sàngam lañ koy séddale, ñu séddale ko. Kon moom waxtaan wi macha Allah matale na lool te yaatu na lool. Moo tax it daayira bi mi ngi sant mbooleem kilifa yi teewee jataay bi, waaye nag di ci beral ak cant ñaar ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi lëkkaloo ak waxtaan wi, muy kër asaka yi, muy xëy asaka bi topp kër asaka yi ak Touba ca Kanam mi nga xam ne moo yore xëy idaariya bi ci président Touba ca Kanam teew fi di Abdou Fatah Gueye ak jëwriñ Touba ca Kanam Sëriñ Abdou Lahad ci njiitu ci turu Sëriñ Habibu. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax waxtaan yi lii rek lañ ci jublu, mooy bëgg toujours jullit bi diineem gën koo jege, mu gën a mën a jariñoo diineem. Bu fekkee nag jàllale nañ fii ay waxtaan ak kuréel jël ko, ñu dénk ko ko mu jëmmal ko, loolu day sawarloo ñi nga xam ne ñooy def waxtaan yi fii, wane ne diine kat dafa mel ne daa xaw a sori nit ki rek xam-xam, waaye nekkate mi ngi ci biiram, jege na ko lool. Waxtu bu ñu ko ko andilee rek mu jëfandikoo ko. Te nit ki nga xam ne day nangu naa fay ay TVA, nangoo fay ay taxes yu ko nguur gi jox, jàpp naa ne kooku moom waruta ñemee bañ a joxe asaka. Ndax am na xeex boo xam ne ci lislaam bi Seydina Abu Bakrin defoon, dara warlu ko woon loolu ñàkk joxe asaka rek. Dañoo ñàkkoon a joxe asaka, mu organise ab guerre daal dal seen kaw. Bari na jamonoy Umar ibn Abdul Aziz demoon nañ ba asaka kenn du ko jox, amatuñ ko ku ko yelloo kuñ ko jox, ni ko suñu soxnaa leeral léegi. Lii waral nag nit ñi di génne asaka ba léegi, ñi ko ittewoo di ko gën a ittewoo, mooy ni ñu koy joxe moo baaxul. Loolu nag la kër gi di dox diggante nit ñi ak loolu. Ndax borom xam-xam yi ci fuqahaul madhab bi sax bari na ci ñoo xam ne dañuy wax ne Kenn ku nekk boo koy jox asaka, na nga ko jox lu mu néew néew néew, lu mu mën a dundee 6 weer. Waaye jël asaka def ko ci soron njaganaay, di ko joxe 2000, di ko joxe 1000, loolu kenn digalu la ko. Wala nga jël asaka di ci tabaxal nit jàkk fi sabilillahi, kër gi am na ci gis-gis. Sëriñ Mouhamadul Xabbaan moo teewal Sëriñ Saaliwu ak Sëriñ Sidi Mouhamed ak mboolem kilifa yi mu àndal yëpp ci waa xëy saraxe yi, di fi Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Abdou Fatah Gueye teewale Touba ci kanam ak mboolem ak Sëriñ Abib ak mboolem kilifa yi Touba ci kanam yëpp. Ñoom def nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne dafa bari ci asakay Sénégal loo xam ne dafa laal ci fiqhu nawaazil. Daanaka bind nañ ci ab téere fi mu ne bu mat sëkk ci yi nga xam ne mën naa am ba ñuy lim asnaaf yi ñu xamoon ci mazhab bi, meññit yooyu amutoon foofu, comme ni ngeen ko xamee ci gerte. Gerte bokkul ci yi ngeen jàngoon ci téere fiqh yu njëkk yi, ci ñëpp xam nañ ne dañ ci génne asaka. Na borom xam-xam yi taxawee ba saytu ko, am na yeneen yoo xam ne kenn tudd ko woon, ci léegi tudd nañ ko ci yi nga xam ne dañ ko war a génne asaka. Borom xam-xam yi def nañ ci liggéey bu am am solo. Noonu la ñu taxawee nag fii sabilillahi, ci ni nga xam ne dañ koo yaatale ci yenn réew jullit ya nga xam ne wàllu ñàkk dafa tàmbalee néew, ñu yaatal fi sabilillahi ba ci yeneen i béréb. Loolu nag fii ci Sénégal moom boo ko fi teelee yaatal, ñi war a jël asaka du àgg ci ñoom. Dañuy jël asaka yi toujours di ko defee leneen. Dangay gis ku jël asaka di ko tabaxee ay jàkk fii ci biir Sénégal, ca faqir baa ngi nii amul lu mu añee wala amul lu mu reere. Am na ko am métier koo xam ne doon liggéey ba ci yàgg métier am daal di daanu, ku ko tax jàppale tuuti bu déwénee mën a joxe asaka. Nga bëgg a yaatal fi sabilillahi tax la nga dem tabaxe ko jàkk wala nga tabaxe ko daara wala nga defe ko nang, ca yow mi génnee asaka amoo sañ-sañu di defal borom asaka ji ci loo xam ne def la wula ko ci. Moom ci boppam kay xanaa lay neex nga jëndal ko ci ceeb, wala moom lay neex nga jëndal ko ci ciment, moom lay neex nga def ko ci. Waaye bu fekkee ne yow, rawatina yow mi koy defal sa bopp, nga xam ne nekkul sax ay suxaat, nekkul ay jaraaf yoo xam ne dañ leen koo defloo wala ñuy jëfloo leen ko, loolu it kon njuumte yu am solo la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Te Sëriñ Seexuna leeral na ko. Loolu bokk na ci njëriñu baytu zakkaat yi nga xam ne am na ci réew yëpp, Yàlla def mu judd fii ci dëkk bi. Sëriñ Mouhamadou Mountakha teg ko ci loxo yi waa Touba ci kanam yi ak borom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñoo tijjee ci dëkk bi, ci njiital Sëriñ Saliou Sëriñ Mourtada ak Sëriñ Mbacke Abdourahmane mi ci topp ak Sëriñ Mouhamadou Xabbaan mi ak mbooleem ñi ngeen xam ci dëkk bi ñu tijjee ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën cee def tawfeex ak taysir. Daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi sant Sëriñ Seexuna ci muhaadara bi ni mu ko joxee am na solo. Di sant it waa kër asaka yi seen tawaay ci jataay bi, ci parti yëpp nag, ñi yore parti yëpp, moo xam waa hay'a saraxa bi la wala waa hay'a idaariya bi ci njiitul Touba ci kanam. Di leen yëgalin ne kon suba dana seqaat ak yéen beneen jataay boo xam ne Sëriñ Mamour Amdi moo koy amal. Mawdu bi mooy inaayatu Sayxil Xadim bi tawxiidi, sonne gi nga xam ne sëriñ bi daan na ko sonne ci tawxiid, wéetal suñu boroom, kennal ko. Suba mooy tam bi nga xam ne moom la Sëriñ Mamour Amdi war a amal. Mi ngi sant it mboolem presse bi nga xam ne ànd nañ ko ak ñoom, moo xam télé yi la wala rajo yi la wala réseaux sociaux yi la, canal yi YouTube yeeg ak yu mel noonu, ci seen bokk ak ñoom jataay bi lépp ngir bëgg a yaatal diine, ngir bëgg njariñ li it gën a mën a yaatu ci ñëpp. Ku ci am numéro yi ñuy joxe ñoom toujours da ngeen ko gis ci écran yi, du ñàkk képp koo xam ne am na ci ab laaj nag lu aju ci thème bi, numéro yooyu da nga ci mën a jaarale sab laaj ci WhatsApp. Kon daayira bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, njiital Sëriñ Xaafiya ak njiital Sëriñ Abdou Lahad Bousso mi jiite wàllu culturel bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi ij'al al muridina maa fi hisnika al hasini wa samdaj maa. Jërë ngeen jëf.